Ko defee kon nag ndeysaan, xam naa maa ngi doon dajale sax tuuti xaalis, wax capitaine ne ko ñu dajale tuuti. Dama dégg ñu ne Ami Njaay dañu taal këram nga ca ñibi. Waaw, ma bëggoon koo wutal rekk lu mu yalwaane. Waaw, waaw, waaw. Ko defee ba beneen nag. Waaw, bu beneenee ñu xam luy xew lan lay doon. Waaw, xëy na dina am ñu ne ah waaw waaw anniversaire bi moom, te pourtant waxuma dara. Waaw, ndax li may wax ñëwagul. Bis bu jotee ngeen xam ni li may wax ñëwagul. Waaw, moo tax li capitaine wax rek moo fi ne, moom day daanu. Waaw, dafay daanu tabaarakallahu. Buy jël kàddu sax damay tiit. Waaw, ndax li muy wax du xaj fii. Waaw, te li muy wax noonu la amee te noonu la ko gëmee. Waaw, Yàlla ak barke turandoo Mam Babacar bii fa tabaarakallahu clavier la yoroon, bégal na ci nit ñi. Et pourtant bërki biig la turandoo mujj a wax ak moom. Waaw, kon nag ngeen xam ni buñ dee fo sax bu yebu bàyyi leen xel, ndax mag ñi teggi wuñu seen loxo ci ñoom. Mu mel ni itam soxna Fatima ci discours bi mu wax, moom mënu la wax te jooyul. Waaw, naka la tudd capitaine rek commencé jooy. Waaw, ndax dafa sore ci moom. Waaw, Mam Babacar nag mooy doom ji. Waaw, moo mas a nekk yaayam. Waaw, Pape Cheikh nag mooy xarit bi. Waaw, fa tabarakallahu seeni baay rekk a fi toog ak seeni yaay, mag ñu baax ak njaboot yu baax, ñépp jàpp nañ ci bés bi, kenn desul. Mu mel ni bokk yi doon présenté wax nañu liste yëpp. Soxna Fatima ak seen groupe di sant ñépp, waaye dañu ma wax naa wax capitaine bu jógee am na groupe bu tudd waa Génie en herbe. 4 at a ngi nii bu bés bi jotee liñ may yónnee kenn du xam nu mu toll. Wax ni ñoo koy def seen cadeau ci bés bi. Waaw, ma bëggoon la ko seedeel, bu ma jógee it jox la seen coordonnées nga santal ma leen, ndax ñoo ko yow yéen a bokk génération. Waaw, mu mel ni kon nag ah lu nit di waxate amu fi. Li war a rafet rafet na, li war a am am na. Tudd nañu léegi ñoom imam Cheikh Mbeng mook imam Moussa Gueye ak imam Cheikh Niang ak sunu wëllëre bopp Abdul Wahab sax. Lu fi nit di waxati presque amu fi. Bu ko defee rekk ñuy bàyyi xel yu bare. Xëy na moom nit ñi bu ñu tiitee rekk ñu ngay teg maam Abdou Aziz, ñu ngay teg Serigne Mansour, ñu ngay teg Serigne Abdou, ku ne ku ne ku ñu xamoon ñu ngay teg sa waxtaan yi woon ca 20 at.
Ma di leen yëgal ni naaju démb du wowal potu tey. Ma wax leen ko. Waaw. Waaw. Bu ngeen tegoon ñépp te ñun ñu décider li ñu décider, kenn mënu ci dara. Ma wax leen ko. Waaw. Bu ko defee kon nag, li ci am solo rekk mooy li ma dégg góor gi wax ko ci 2STV fan yi yépp, ñu ngi teg góor gi. Waaw. Li mu wax ni Cheikh Al Hadj Malick nee na bala ngay citer li ci texte yi, interroger phénomène yi ba noppi. Parce que boo interroger wul phénomène yi, la ngay liir ci texte yi, moo xam bu alquran la, moo xam beneen texte la, du jariñ tus. Waaw. Mu ni te phénomène yi nag ñaari ci ëpp doole mooy espace ak temps. Waaw. Az-zamaanu wal makaan. Waaw. Bu leen Yàlla yebalee ba ñu ñëw di indi ay réalité, boo doon jàng téere yépp it du changer ca la ñuy indi dara. Waaw. Bu ko defee kon nag, waa réew mi nañu bàyyi xel tuuti te may nit ñi jàmm tuuti. Waaw. Yewwi Askan Wi, man ca laa bokk. Ci laa bokk tey te ci lay bokk ëllëg. PUR ñoo ma représenté, Cheikh Tidiane Youm bi yor ko. Ma boole ko ak capitaine bi, boole ko oustaz Cheikh bi, boole ko njaboot yi ci des yépp, ñuy liggéey seeni liggéey. Sunu mbokk yi nekk ca prison ba, ñoom Massata Samb ak Mouhamadou Niang. Waaw. Baye boo ñu jàpp ni ñu ngi ci sunu biir, manqué wuñu guddi gi. Waaw. Te li ci am solo mooy la ñu wax ni la xewoon démb ba tax ñu dugg kaso, bu amaatee it ñu def la ñu defoon. Nit ku gëm sa principe, loolu ngay def. Te bu amaatee laa wax, du nekk benn député ak ñaari député. Assemblée ba ci boppam la ñuy écraser. Duma leen ko wax. On verra. Ba tax na kon nag, ku ñu may jàmm rek di nga am jàmm. Ku ñu mayul jàmm nag yaa xam. Waaw. Bu keroogee la ñuy xam ne ay lacrymogène ak yii ay fontu la. Waaw. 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 Kii lacrymogène yi mu yor, ku mu dal ci sa kaw daf lay déchiqueter. Waaw. Nga nekk ay morceau. Waaw. Waaw. Xam naa nag am na ñu ragal, ñu ngi sëgg ne pat ndax defe ne àdduna day tukki. Jaru ko. Waaw. Jaru ko, ku yebu ñeme rek. Waaw. Ndax am na xam ne ku fa bokk, booy boo nga ñeme yëf yi. Waaw. Siggi leen Moussa Gueye, siggil yàgg ñi ci des ñëpp. Waaw, waaw. Waaw. Ragal baaxul. Waaw. Bu ko defee kon nag, ne ñëpp takku rek. Waaw, ndax bébé yi sax takku nañu. Waaw. Bu ko defee kon nag, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dafa mënul ñàkk. Comme nee na ñu ngi ma doon déglu, lii laa wax. Waaw. Et puis c'est tout. Waaw. Ku mu neex nga commenter, ku mu neex nga wax lu la neex, on s'en fout. Waaw. Waaw. Parce que fontu baaxul. Waaw. Bu ko defee rek, noonu la demee. Waaw. Ñun dafa am lu ñu incarné. Waaw. Bu ñu toggee fii di wax anniversaire it, anniversaire bi, événement bi rekk la, mais principe bi, surtout ñoom ñi ko def, ñoom soxna yu jigéen ñi, dévoué pour la cause la ñu wax. Ñun nag, ku ci dévoué wul pour la cause, hein, tu seras désavoué par la cause.
Waaw, bu ko defee kon nag loolu gor yu baax yépp nag lañ ko bokkal. Waaw, bu ñu jógee rekk travailler ci façon biñ ci war a travailler.